Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Jërë ngeen jëfati mbokk yi seetaan seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV, dalee nag jàmm ci seen émission wax lu leer. Ngeen koy am àllarba jot. Tey la àllarba di yemoo ak le 14 mai 2025. Ñu ngi am ci plateau bi ki nga xamante ne bii moom mooy Amy Gueye, nekk ci mouvement bi ñu wax képp. Dinañ waxtaanee actualité bi, waaye ku gis fii ñu defee émission bi itam da nga xam ne Amy Gueye incha allah am na yoo xamante ne bi mu ngi koy jaay. Tabaski gaa ngi jublu si, waaye tamit bu tabaski gi jàllee itam yeneen événement yaa ngi ñëw. Numéro mu ngi noonu ci baaw écran bi. Kon ni ñu def rek mooy jox ko mu ne yow Amy Gueye, asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Malick Sall, maa ngi leen nuyu di la ziar.
Ziar bu baax a baax.
Di nuyu waa dëkk bi. Di nuyu autorité yi, di nuyu borom dëkk bi. Di nuyu kilifa yi, macha allah, nuyu naa ñëpp di ziar, di bëggee bu baax a baax a baax.
Macha allah. Ah, tey bu ñu bëggoon xam kan mooy Amy Gueye, loo ñu mën a wax ci présentation Amy Gueye mooy kan, jaar-jaaram lépp ba agsi tey fi mu agsi.
Waaw, man maay Amy Gueye, dëkk Latmingué. Doomu Jim Gueye ak Mariama Soxna. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa jàngee. Waaw.
Macha allah. Ñu xëy gis la ci politique, présentation bi des na de.
Des na. Waaw, ma wax fii laa jàngee école primaire, école 1. Fii laa jàngee, jóge fii dem lycée Valdiodio Ndiaye. Suivre fa ba troisième. Bu fa jógee ma dem lycée Maurice Delafosse bu Dakar. Foofu laa jàngee ba première, ma arrêté.
Ba première nga arrêté.
Ma arrêté, waa xam nga rek continuer Dakar. Liggéey. Liggéey naa nag moom, macha allah, liggéey naa jànka, jaay naa restaurant. Après sëy fekk ma si ma sëy.
Macha allah. Actuellement itam nga nekk fii Latmingué, ubbi fi place itam di yëngu ci wàllu commerce ba léegi, kon bàyyiwoo commerce bi.
Non, bàyyiwuma commerce. Bi ma sëyee dama ñëw Latmingué, ut fi kër, dëkk fi. Ubbi fi restaurant di fi liggéey. Man bi ma fi ñëwee 2013 laa fi jibbisiwaat.
2013.
2013. Ñëpp xam nañ ne si jaay lañ ma xamee. Jaay naa fi restaurant, caakri, ngalax, lépp ma xam man daal. Bi mu diisee si man, ma xam ne sëy du ànd ak yenn liggéey. Ma arrêté ko di jaay tissu. Boole ko caakri bi daal, def ndànk-ndànk rek.
Ndànk-ndànk.
Waaw, ndànk-ndànk.
Waaye tamit ñi gis la, balaa ñoo agsi ci wàllu politique bi, mouvement bi nga nekk muy kepp, gis nañ ne yow ci sa jëm bopp lu jëm ci wàllu jiite Yàlla daf la cee may yoon. Boo xoolee ASC Déggo, daa mel ne am na loo ci géré woon ci sama gëstu. Da nga koy confirmer wala da nga koy dàq?
Non, dama koy confirmer. ASC Deggo, man yaay daara laa woon.
Ndeysaan.
Bala maa nekk di ne yëngu si ASC Deggo, damay nuyu suma benn yaay Roxee Jaxate. Fi la nekkoon, da nekk fi kii, comment dirais-je, nekk fii, oh, maa ngi fàtte sax.
Waaw.
Nekk fii moo fi toogaloon jigéen Latmingué yëpp. Bàjjenu gox.
Bàjjenu gox.
Waaw, moo fi nekkoon bàjjenu gox. Te ku ko jege laa woon. Information yi bari si moom laa ko doon jëlee. Ma bëgg lu mel ni jiit, affaire njiite. Groupement bu ma dégg damay dem bokk participer. Du ma nangoo des ginnaaw. Ba ASC Deggo fekk ma si loolu. Ñëw def ma yaay. Ma téye leen ba jëlee laa tey jii, saa yu ñu def regroupement yëpp sama kër lañ koy defee, wax dëgg Yàlla. Mu nekk ASC bu neex a uuf. Xale yu baax.
Macha Allah. ASC Deggo fu mu toll actuellement moom?
ASC Deggo instant ñooy bomb.
Ah.
Waaw, ñooy bomb. Ndax fan yi rek jël nañ coupe bi.
Yàlla nañ yàgg bomb, yàlla nañ yàgg.
Incha Allah, incha Allah. Xale yi man la ñuy def leen, xale yi bëgg la ñuy def leen, te xale yi neex a téye lañ, wax dëgg.
Macha Allah.
Macha Allah.
Noonu am na solo. Après nag nga ñëw nag jiite jigéen ñi mouvement Kepp.
Waaw, loolu dinaa si sawar. Mouvement Kepp lu ma neex la. Man avant mouvement Kepp, man maa ngi doon yëngu COSER.
COSER benn.
COSER laa nekkoon. Boobu ak léegi du benn. Booba COSER lu mu doon def rek maa ngi si biir. Dama yàgg bëgg politique.
Ndeysaan.
Parce que dafa mel ni si quartier politique si laa juddoo. Wetu El Hadj Malick Guèye.
Ndeysaan.
Ku bëgg politique laa. Léegi ma nekk COSER. Man ak ñu bari fii. Affaire bi neex ma, neex ma benn instant. Ba mu yàgg sëy daal doo ko mën a boole ak yenn activités yi.
Dëgg la.
Dematuma, yëngatootuma si dara, ma toog. Ba benn instant, su ma juumul am na un an. Jouru gàmmu kaw laa toog André Kitane woo ma téléphone. Dama am dama bëgg ñu waxtaan ci politique. Woo ma ñu waxtaan, mu dafa créer benn mouvement. Dafa bëgg ma ñëw teewee ko, fekkee ko. Léegi bi ma demee, wax dëgg Yàlla, waxtaan bi doy ma. Comme que ndaw laa te doomu dëkk bi laa. Waxtaan bi neex na ma torop sax, gis naa sama bopp.
Macha Allah.
Ma bokk si mi mouvement Kepp. Kaolack épanoui et prospère. Noonu la mouvement bi tudd. Yaatal Latmingué, nga yaatal Kaolack, ñun fu nekk lañ bokk. Léegi bi amee loolu amee, mu jox ma poste boo xam ne poste bu ma neex la.
Ndeysaan.
Mooy jiite jigéen ñi. Mouvement Kepp, man maay seen président des femmes.
Ndeysaan.
Lépp lu ñuy def rek, wax dëgg Yàlla, ànd lépp lu muy def, maa ngi si wetam. Fu muy dem dina ma yóbbu. Dem naa ay bureau yi bureau, ay ministère ministère. Yàlla ak mouvement bi moo tax ma xam loolu.
Macha Allah.
Vivre naa Dakar ay at. Musuma xam ministère. Musuma xam yenn autorités yi. Képp képp moo tax ma xam ko. Te xale yi, jigéen ñi, macha Allah, jigéenu Latmingué, macha Allah, zéro faute. Ñu neex a uuf leen, saa yu ma woote rek ñu woyu si ma.
Macha Allah.
Kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Noonu am na solo, mouvement Kepp noonu am na solo, waaye d'abord, comme dañuy def émission di politique di jaayaale, ñu waxtaan ci marchandise mi. Daa mel ne itam am na tiis yoo xam ne am na. Mën nga ko expliquer, bu ko defee ñu door a ñëw ci kii bi, incha Allah rabbi, waaw.
Waaw, man damay jaay tissu laay jaay. En même temps couturière lay, damay def couturière. Dama embauché tailleur mu may ñëwal, ma si jàngaale. Parce que man dama bëri yu may def. Nekkuma benn place, janax laa, dama sob.
Macha Allah.
Temps yi tendance bi jipir la. Getzner. Wax si itaget lu mooy tendance ren tabaski.
Moom mooy tendance ren bi.
Mooy tendance tissu. Ñun nag ñuy soo commencé ndànk-ndànk rek, ndax dëkk bi temps yi mooy loolu.
Dafa Sonko wala dafa Jomaay?
Dafa Sonko Jomaay. Sonko Jomaay la, waa.
Ah, kon noonu baax na.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant rek.
Ah, kon dina neex incha Allah.
Baax a baax, ndànk-ndànk rek. Ñu dina baax.
Macha Allah. Kon daal ku bëgg ci piis yi itam, numéro bii di affiché ci écran bi, bu ci wootee da ngeen ko ci jox, waaye itam même bu commandé piis am mën ngeen ko ñawal.
Waaw, dañuy ñëw di jaay. En plus dañuy client bu su ñëwee commande ñu tissu bi. Suñ ko amul sax mën nañ ko utali Kaolack. Parce que confiance muy dox ak client yi.
Macha Allah.
Donte capital bi melul noonu, client yi bëgg nañu. Wax dëgg Yàlla, des fois dañuy am bagage sax, mais dañuy wax commande rek, jëndal ma tissu nangam, nga dem Kaolack jënd ko. Ñu jox ko tailleur bi mu ñëw ko.
Ndeysaan.
Loolu yëpp si dëkk bi la, wax dëgg Yàlla, te ñu ngi koy dund ak ñun.
Macha Allah. Kon noonu am na solo. Ibrahima dina leen wan mu ngi leen di wan piis yi pour ngeen bàyyi ci xel. Léegi nag tey ñu gis la nga ne COSER nga nekkoon, après nga ñëw ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Andel Kitane pour ngeen ànd liggéey ci wàllu politique. Avant COSER yaa ngi doon politique wala ci COSER nga tàmbalee politique?
Non, man ci COSER laa tàmbalee politique. Ci COSER. Ma nekk COSER di ànd ak ñu bari fii, jeunes yi, COSER jeune la. Boobu awma âge bi, yàgg na 10 ans de plus. Boobu amoon na ko. Ma ànd ak gars yi di liggéeyandoo. Liggéey sama koñ.
Di waxtaan ak maire yi, te wax dëgg Yàlla ñu ngi may déglu. Man ak ñoom, man ak ñoom ba benn instant mënatuma dem daal. Xam nga liggéey boo ci nekkee te gisuloo ci sa bopp.
Dëgg la.
Préféré nga reculer, nga toog. Nga gis leen loo xam ne mën nga dem ak loolu.
Macha Allah, ñu gis la nga ànd ak monsieur Andel Kitane, mu doon koo xam ne kuñ xam la ci dëkk bi. Lan moo la motivé ba nga ànd ak Andel ci Kitane ci politique? Ndax woo la dama bëgg taxawal benn mouvement, dama bëgg nga ñëw teewee ko. Ban jikko nga gis ci Andel ba jàpp ne yéen ñaar war ngeen mën a def ci politique nga ànd ak moom?
Andel, sama ànd ak moom si politique du hasard. Nit mënoo xëy rek ànd ak moom ni rek ngeen liggéey yéen ñaar. Depuis ñu nekk xale primaire di jàngandoo, dem Valdiodio, ñoo mës a jiite ressortissant Latmingué, man ak moom. Mu nekk sama président, ma nekk trésorière am.
Kon yàgg ngeen xamante.
Yàgg nañ xamante ay at si ginnaaw. Même bi ma nekkee mouvement, bu ma nekkee COSER, lépp daf may jàppale si politique. Di ma defali defali defali, wax dëgg Yàlla dëgg rek la ñu àndee. Te man damaa bëgg dëgg. Bi ma waxee déglu naa ko attentivement. Xool li muy wax par rapport man sama bëgg-bëgg, parce que man Latmingué rek moo ma ñor. Mouvement bi ñoruma de, Latmingué moo ma ñor.
Macha Allah.
Waaw, te dem xale laa, ndaw laa, te li Andel Kitane bëgg la ñëpp bëgg. Te gis naa ne ku bëgg dëkk bi la. Doomu dëkk bi la, am na ambition pour ëllëg doon dara fii nii.
Macha Allah.
Te gis naa sama bopp si moom, moo tax vraiment ma ànd ak moom.
Noonu am na solo. Programme mu képp lan la ci Latmingué, lan mooy ay mébétam ak élection locale yi ñu dëgmal, ndax yéen a ngi xaar Andel pour mu bokk ci ñuy takkaayu pour dem ci élection yi, ndax yéen bu ngeen xoolee da ngeen coaliser ak parti bi nga xam ne mooy Pastef, moo tax maa ngi lay kii tooñaale sànq, mais ba xam ndax da ngeen di xaar Andel mu présenté wu comme candidat wala da ngeen di ànd ak Pastef rek, kuñ tànn rek moom mu ngeen ànd ak moom?
Waaw, ñun mouvement képp de ay bëgg-bëggam ak ay yéenam bari na. Ndax temps yële passé daaw si heure bi may wax yow rek 8 millions 800 laa fi financé groupement jigéen ñi. Andel taxawaayam rafet na, rafetlu naa ko. Ndax man damaa bëgg Latmingué. Su ma gisee ku bëgg Latmingué, ku mel ni monsieur Kitane, nekk jeune comme man di jéem, dama koy jàppale. Man loo ma dugg si Andel Kitane, dëgg rek laa si bëgg. Te dëgg laa fi gis, moo tax ma ànd ak moom. Te vraiment li mu waxee mouvement bi, mouvement képp Kaolack pros, xaw ma naka la ko expliqué, juum naa sax foofu noonu. Bëgg naa ko daal wax dëgg Yàlla, ndax si dëgg lañ nekk, te jeune la, am na ambition pour doon dara ci dëkk bi ëllëg. Teg si ñun waa kii Pastef ñoo ñu seet si. Ñun Amadou Ba lañ wax.
Amadou Ba.
Élection yi. Amadou Ba lañ doon liggéey. Man dem naa ba toog Amadou Ba Dakar këram. Ñu baree baree bari toog nag ñoom pour ànd moo tax. Boobu ñu ngi si Amadou Ba, wax dëgg Yàlla moo dafa bëgg a dee. Ñi wax ko dañu lay investir si liste yi. Ba dernier moment investir ñu delluwaat Dakar si Amadou Ba, loolu moo tax ñu jóge si Amadou Ba def si Pastef. Dafa mel ni wor la. Te wor baaxul. Léegi si la ñu waa Pastef Latmingué seet si ñu. Waxtaan ak ñun. Ñu ne ñoo bokk dëkk bi. Ay jeunes leen ko ñun, kon nañ coalition boole. Doorandoo xàccandoo. Ñun lii moo ñu dugal si Pastef. Mais nag bu ëllëg ñëwee, ñëpp a bëgg lu baax.
Waaw, dëgg la de, normalement.
Ñëpp a bëgg lu baax. Ah, bëgg nañ def dara de. Waaw, bëgg nañ def dara wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Tey boo xoolee ki nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk jaraafu dëkk bi di docteur Macoumba Diouf, jamono bi mu ngi ñu ngi dëgmal ay élection, àgguñ ca, waaye boo xoolee ak lim réalisé ci premier mandat ak deuxième mandat, ndax jàpp nga ne dina yomb ngeen mën a gañe fii docteur Macoumba Diouf?
Non, dina yomb, du yomb. Docteur Macoumba Diouf mënoo wax ci moom lenn loo xam ne dafa ñagas. Ndax nit ku baax la. Nit ku ubbeeku la. Ku dimbale doomu Latmingué la. Su ma gisee ku dimbale doomu Latmingué, man dama lay sopp, dama lay bëgg. Ko bëgg laa, mais politique question de choix la. Ak question de bëgg-bëgg. Man mouvement képp laa gis sama bopp. Foofu laa dem. Mais wax dëgg Yàlla jàmbaaru fàkk tëdd la. Bëgg na Latmingué trop, mais du yomb si ko dem de. Waaw, du yomb ndax jeunes yaa ngi fi te dañoo bëgg dara ñoom it.
Macha Allah.
Du yomb.
Noonu la, gis nañu Andel moom moo nekk adjoint la ci mairie bi. Mu àndoon ak docteur Macoumba Diouf, waaye daa mel ni docteur ubbi na mouvement wu boppam comme Andel créé mouvement wu boppam. Waaye seen diggante naka la mel, loo ci xam ci ñoom ñaar seen diggante?
Jàmm rek ak salaam, foofu moom duma fi sori. Ndax Macoumba du suma tooguwaay. Mais Andel mi nga xam ne moom laay toogal. Lu rafet laa gis mu wax si moom. Duñ ŋaañ ñi nit, duñ tooj nit. Li ma mën ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sama ñaari waajur la, Macoumba Diouf la. Moom moo ma koy wax. Te du benn yoon, du ñaari yoon.
Ndax su ma gisoon damay gis ma Kumba mu ndaw suma biir kër. Kon à chaque fois kon dama ne man mënu ma si wax dara diggante boobu.
Même kaddu go sax àndal wax na ko bañ ko invité rajo di wax ne moom waaw di remercier docteur Macoumba Diouf. Ah, tey jii bu la état laajoon ne la soxna si lan moo urgence loo xam ne si bi lu ñu war a defar ci dëkk boobu la di Latmingué, tey loo gis ne loo xam ne lii moom warteefu état la pour ma war ko defar, ndax boo xoolee nawet baa ngi ñëw itam am na yuñ ci war a def coo xamante ne bii tey bu nawet bi commencé am na taw yu ni muy toll, marché bi dafay am ndox. Loolu itam loo ciy ñaax mairie bi waaye rawatina état, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bokk ci coalition ak état?
Waaw, ñu ngi wax rek lu bëri war nañ ko fi defaraat. Benn ci marché bi ak suñu yoon bi continuer. Développement bi gën a am, parce que fekk yoon bi continuer wu dem ba Maabo wala dem ba Kër Mbukki, développement bi dafay des. Ndax bu nawet bi ñëwee raaraay dañuy naxari, yoon bi neex, loolu yëpp mi ngi si. Parce que fait que bëggoon nañ daal loolu su ma nee yemb ñu defal ñu ko. Maire bi tamit wax dëgg Yàlla marché bi mu jàpp si gën si taxaw, mu ngi ciy jàpp sax mais mu gën a yokk loxo ndax ñu mën a gis suñu bopp. Marché lu mu hebdomadaire bi ñu fiy def des na. Te moom moo ñu si mën a jàppale, ñu bëgg daal mu jàppale ñu si.
Mooy luuma bi.
Luuma bi waa.
Luuma bi ci côté ban la desee? Ndax boo xoolee teg nañ mooy annoncé nañ ko ne chaque alxames ñi ñoo war a daje. Waaye daa mel ni itam gars yi dañuy teel a dem de.
Waaw, ma xam lan mais dañoo ragal xiif, ragal poussière. Ku si jaay ba midi 1 heure rek mel ni Mariama Soxna da nga def sa bagage ne maa ngi ñibbi. Mais man sama xalaat dama ne fi mu nekk moo baaxul. Marché bi.
Marché bi.
Waaw, marché bi. Luuma bi fu mu nekk moo baaxul parce que nit ñi yëpp nii la. Su nekkoon dañoo jógee côté yooyu ñëw beneen côté bi tulli tali bi rang, dina am nit.
Macha Allah.
Fexe tamit nit ñi di yendu. Loolu am na ci solo waaw.
Macha Allah, noonu am na solo. Ba tey ci mairie bi ñu taxawal benn marché à bétail bu nekk fële ci côté Thiawane boobu yi tamit li mën a jur ci koom bu dugg ci commune bi am na solo. Ban gis nga am ci loolu?
Non, loolu di ko rafetlu rek, kontaan naa si bu baax ndax marché bu am loolu, dëkk bu am loolu dafay dox. Ku si mel ni man mën na toog jour boo xam ne du liggéey, mu dem foofu noonu jaay fa am fa dara ak moroomu jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Amuñ dara lu ñu def. Su marché boobu démarré commencé moom nañ xëy dem liggéey wàcc Thiawane ak Latmingué soriwul. Ndax jigéenu Latmingué amuñ ay yëngatuwaay. Amuñ yenn milieu yi nga xam ne war nañ faa dem yëngatu wàccaale benn 2000 wala 2500 amu fi. Léegi kon suñu créé lu mel noonu dañ ko rafetlu bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi seetaan seen émission Wax lu leer, ngeen koy am àllarba bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Yéen a ngi am sunu gan mu ngi tudd Mariama Gueye.
Ami Gueye.
Ami Gueye, dama juum. Ñu ngi am Ami Gueye moo nekk sunu gan, ñu war a waxtaanee tomb yu am solo incha Allah. Ami Gueye, ñu dugg ci actualité biir réew mi. Xam nañu ne alxames bii ñu génn lañ doon gën a yombalal juróomi ministre pour ñu yombalal ko yoon ndax njort buñ am ci sunu xaalis. Bar jàngat ngay def ci loolu nga xamante ne bi régime bu ñëw rek danañ wax ne am na sunu xaalis ñu ko jël? Ban jàngat ngay def ci ñi dénk la dara, jox la responsabilité nga liggéey ba liggéey bi jeex, nga ñëw war a leeral fekk ñu ne jël nga sunu xaalis?
Waaw, loolu du ma ko rafetlu, dama koy ñaawlul bu baax a baax a baax ndax dénkaan dafa foor. Li ñëpp bokk ñëpp moom ko, da nga ko war a leeral. Lépp ci base bi la. Man mi su ma leerul duma dem fenn. Kon ki ci kaw dafa war a leeral. Alalu réew la, danga koy teg ci yoon. Soo liggéeyee ba jaaj ba ñu war laa jaajëfal, da ngeen nangu jaajëfal bi. Lépp dafa war a leer daal ci sama xalaat. Ku teg ku jël alalu réew mi am na daal ñu la war charte yi ñu la war a teg. Ñu teg la loolu, loolu mooy yoon. Parce que li ñëpp bokk kenn waru ko jël utiliser ko.
Macha Allah. Ñu gis ci kenn koo xam ne moom doom la woon ci doom la ci Macky Sall mi fi nekkoon njiiti réew, moom convoqué nañ ko ñëwut. Ban jàngat ngay def ci loolu, koo xam ne sa réew dalaa soxla ci am luñ lay laaj ci lu jëm ci sunu alal nga bañ a ñëw, ndax loolu noonu la waroon demee?
Ah, loolu ah ku ne ak sa gis-gis, man dama ne warul demee noonu. Kon ko doomu dëkk bi nga, doomu réew mi nga, da nga doon liggéey ak ñoom, dem na ba ñoom am nañ xel ñaar ci yow, amal kii ñëw aussi ñu laaj la, dañ lay questionné répondre nga dem. Amul complication pour man. Bu nekkee defoo dara.
Bu dee set
Waaw, bu nekkee set nga. Waaw, comme ni nga ko waxee, bu nekkee defoo dara. Voilà, da nga war a ñëw. Fa war a ñëw.
Macha Allah. Noonu am na solo. Ba tey it nga gis ku ci mel ni même Farba Ngom mu ngi ci kaso bi, waaye amaat na yeneen dossiers yoo xam ne dégluwaat nañ ko ci. Ndax jàppoon ne mbir mi du dem ba daanaka ministre yu bare bare ci gouvernement bi fi nekkoon duñ leen jàpp parce que sunu alal yi ñu jël? Looy dénk ñi nga xamante ne bii ñu ngi leen di jox ndomba tànk ba xam ñoom ban comportement wala ñu war a am ba nga xamante ni buñ fi jógee koowee diñ leen xalaat ci jaabanteloo leen ci mbiru yoon ak yooyu?
Waaw, àdduna moom jub-jubal rek moo fi nekk. Su sama xalaat man jub-jubal. Parce que bu la àdduna wóoloo ba dénk la, Lan la dénk waaye na nga ko respecté. Ah, man de noonu laay doxalee te duma àndal koo xamante ne du doxalee wut noonu. Man damaa bëgg dëgg, bëgg jub jubal, te ndénkaan dafa foor. Luñ la ko joxe rek fele dafa xel delloo ko. Le cas de Farba Ngom, dossier ci kaw dossier la. Loolu moom dañ ko laaj, nañ ko laaj justice yi. Xëy na xam nañ seen liggéey te dinañ ko def. Voilà.
Mais daal ñu bàyyi xel ne daal lu ñëpp bokk daal ñëpp dañ cee war a jot.
Waaw, loolu dëgg la, lu ñëpp bokk la.
Ñëpp dañ cee war a jot, macha Allah.
Dañ see war a jot, waaw.
Aha, noonu am na solo. Gouvernement bi, Yàlla dogal na yéen a ànd di liggéey. Ñoom def nañu at ci gouvernement bi wala def nañu at ci boo ci réew mi. Tey boo ñu doon defal jàngat, positif nga gis wala négatif nga gis?
Non, positif laa gis.
Teelul.
Ah.
Positif teelul.
Teel, non, teelul.
Ah, bisimilah.
Teelul, xam nga commencement boo gis dafay metti. Dara xëyul neex. Tey boo sampee sa kër commencé bu première fois sax pour mu neex du yomb. Mais ndànk-ndànk la. Sénégal dañoo fekk mu metti. Fekkuñ fi dara. Kon suñ xëyee dañ koy neexal neexal léegi léegi nii day xaw a metti. Mais dina baax incha Allah. Ay ndaw lañ te bëgg nañ seen réew. Te bëgg nañoo defar ndax dèjà ñuy commencé wàññi diminuer affaire yi. Voilà, donte dëkk bi neexul, baykat yi ñooy doxal réew mi. Te xam nga daaw nawet amul. Kon ñoom mënuñoo fas rek jékki-jékki neexal ko. Mais ndànk-ndànk Yàlla baax na, xëy na ñoom am nañ ambition, man gis naa loolu si ñoom. Ñu bëgg seen réew la, nañ doxal.
Macha Allah, noonu am na solo. Ba tey dañuy des ci loolu. Bu ñu xoolee tey lu jëm ci wàllu gouvernement bi, ministres yi ñu ngi ci seen wàll. Waaye tey bu ñu la doon laaj tey ci Sénégal, lan moo ci gën a urgent lu ñu war a def? Ndax boo xoolee wàññi bi, ñoom ñu ngi wax wàññi, waaye fii Latmingué gii may waxee ak yow, ba fan yële ba may jënd ceeb, prix bi ñu def ci ceeb bi ak seegul fii. Est-ce que tamit liggéey bi xaw la des foofu?
Waaw, foofu dafa xaw a sooxe. Foofu liggéey bi dafa xaw a sooxe. Démb rek dem naa si benn boutique taxaw fa di fa jënd. Fii à Latmingué. Benn femme ñëw di wax saako ceeb ñaata la, mu ne ko 20 000 francs. Mais ku dafa mujj bañ ne du jëndee 20 000 francs, ceeb dafa wàññeeku. Man mii dégg naa ceeb dafa doon jënduma ceeb. Mais dégg naa ceeb dafa wàññeeku, kon egseegul fii Latmingué. Kon liggéey bi sooxe na. Déjà war nañoo mën a jël ay nit yu mat di dem si dëkk dëkkaan yi di xool ndax wàññi nañ seen prix, oui ou non. Vraiment loolu amagul, wàññi boobu dañ koy dégg rek ñun, mais ñun gisaguñu ko. Voilà, dund bi cher na, war nañ si bàyyi seen xel wàññi ko bu baax.
Macha Allah. Nawet baa ngi ñëw, ku wax taw wax inondation. État bi ñoom ñu ngi ciy wax ne ñu ngi ciy jéem a xool ni ñuy fexe, ndax daaw it ñoo wax ne état ndoxu daaw bi moom ndoxu Macky Sall la woon. Kon nag ren ndoxu Pastef lay doon. Looy ñaax état bi ak bu fekkee ne pare nañu pour jéem a xeex inondation, ci yan yoor lañu war a njëkk a jaar ba pare?
Waaw, si yoon lañ njëkk a jaar ba pare. Xam nga inondation moom, des fois man dama naan dëkk bi, nit ñi, population bi moo bari ba nga xam ne mënuñ koo régler léegi. Léegi soo ñëwee ba si fi nga xam ne yoonu ndox la nga dëkk fa, ne gouvernement la tey ak sa Yàlla di taw ndoxam fu ko neex mu jaar la ko fa. Xam wax dëgg Yàlla suñu ne loolu gouvernement mënu si dara. Xanaa kay da siy jéem la maximum possible. Mais xam ne inondation gouvernement mënu ko régler pour man. Ndax boo demee Dakar ak Kër Massar, vallée la, ñi ñu ngi fa dëkk, te boo demee inondation bu ñëwee kër yi bëri dañuy dugg si biir ndox mi. Ñu ne gouvernement mënut a régler loolu lépp. Mais nag dina si jéem rek, maximum dina ko jéem. Waaw, ndax xam naa ne ay jàmbaar lañ, bëgg nañ seen dëkk set set. Ndax inondation baaxul si dëkk te yàq réew.
Macha Allah, inondation day yàqre, waaye tamit est-ce que tamit waruñoo xool ñi nga xamante ni ñu ngi jaay terrain yi itam, nga nit ñëw ci yoonu ndox jaay ko nit te mu wóor ne fii yow doo fa dëkk itam, est-ce que kooku waruñ koo sanctionné ngir moom it mu xam nu muy doxalee?
Si ankay, kooku dañ ko war a sanctionné. Parce que kër yoon yoon la. Dëkkuwaay dëkkuwaay la, am na yoo xam ne du dëkkuwaay. Boo demee ba si Dakar ko boo xoolee nab doo yëpp dañ fa dëkk léegi. Autant kenn doo daanu fa dëkk. Te léegi dañ fa dëkk léegi. Loolu ñii di jaay kër yi war nañoo wax ak moom, gouvernement war na wax ak ñooñu. Sanctionné leen ne leen lii warul am. Voilà, inondation moom du ma si sori parce que xaw ma si lu bari. Voilà.
Waaye daal ñëpp a koy dundandoo, kon état war nañ cee mën a def pexe.
Waaw, ñëpp koy dundandoo, état war na si jàpp bu baax a baax a baax, def si pexe.
Macha Allah, coupure courant yi moom bari na, rawatina fii ci Latmingué.
Fan yi kay 3 jours ngi jaayu ma man. Ñetti fan sama frigo bi dafa bañ a décongelé, dafa bañ a congelé.
Macha Allah.
Woo naa frigo si fay naa ko xaalis ba léegi ñu ne ma si courant bi la, ñëpp la. Coupure bi bari na, ñu si jàpp bu baax, faible na trop, voilà, faible na.
Faible na itam. Kon loolu moom xanaa dañ ciy ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor loolu ñu bàyyi ci xel.
Ñu bàyyi si xel.
Waaye est-ce que gisoo ne sabotage itam mën na ci am, ndax ñi nga xamante ne bii ñoo fi nekkoon daa mel ni ba léegi seeni nit ñu ngi foofu noonu, am na ñuy wax loolu, ndax loolu tamit da nga ciy bokk ak ñoom xalaat?
Sabotage?
Comme sabotage maanaam ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon te bokk fële, am na ñuy wax ne ñoom ñoo nekk ci foofu di ruube ba léegi.
Ndax da ngay partagé wu ak ñoom xalaat wala da nga leen koy bàyyee ñoom xalaat boobu?
Non, ñoom damay bàyyi ñoom xalaat boobu, parce que xalaat boobu du ma si sori, parce que loo xam ne du si dund askan bi la bokk. Muy courant. Yow mënoo toog sans courant, man mënuma toog sans courant, kon sabotage jaru ko. Loo xam ne ñëpp ko bëgg. Bàyyi rek ñi war a def seen liggéey def seen liggéey, foofu moom du ma si sori.
Macha Allah, non, am na solo. Léegi ñu dellu ci waat nag ci mouvement KEP, lan mooy seen programme jamono ji? Ndax maa ngi ko doon laaj, mais dafa mel da nga junj rek ne ñun lu baax bëgg nañ ko, waaye li ma bëgg a xam mooy ndax Andel dafay présenté wu comme candidat yi ci mairie bi, wala yéen loolu ngeen bëgg, wala yéen lan ngeen di xaar, wala da ngeen di xaar dajaloo am Pastef xool kan lay tànn?
Non, ñun dañuy dem suñu yoonu bopp de. Andel day samp ndëndam. Waaw, ndax ñun loolu lañ bëgg. Ñun loolu lañ bëgg te loolu lañ ko proposé te loolu la nangu moom it. Voilà, loolu moom t'inquiète, dañuy def suñu yëfu bopp.
Macha Allah, kon mën nañ jàpp ne Andel candidat lay doon ci élection yi ñu dëgmal.
Incha Allah, candidat lay doon bu soobee.
Tey bu Yàlla dogaloon Andel doon candidat, ban programme ngeen teg pour Latmingué jëm kanam, waaye ba pour Latmingué aw ci yoon woo xamante ne bi yoon woo am solo lay doon?
Programme liggéey rek, jub jubal. Ndax ñun doomu dëkk bi leen. Man su laa wax, man su ma jëmu bopp, man bëgg Latmingué laa. Latmingué laa juddoo, fi laa yarootu, fi laa fas yéenaa dund ba Yàlla jël ma. Ba nga xam ne bëgg naa dëkk bi bu baax a baax a baax a baax. Ndax jigéen ñi ñoo fi nekk ak góor ñi, te jigéen ñi ay jàmbaaru fàkk tëdd leen, nangu nañoo liggéey, mais amuñu jumtuwaay pour liggéey. Projet yi des na, financement yi des na, lu bari des na, te loolu yëpp mu ngi suñu xel ñun bu ëllëgee ñu dimbale les femmes. Te Andel Kitane tamit am na idée boobu si wax dëgg Yàlla, rafetlu na loolu bu baax a baax a baax a baax. Te xam naa ne mun na ko, te yéene na ko waa Latmingué, xel mi mu ngi si moom, te xam naa ne nit ku muus la. Doful. Nit ku yeewu la, léeg la.
Macha Allah. Ah, mouvement KEP moom, ndax am ngeen ay responsable ci département yi nekk ci biir réew mi? Ndax am ngeen ñoo xamante ne bi itam ñu ngi nekk bitim réew itam, nga xam ne ñii moom mbooloo mooy yaatu la boo xamante ne bi tey ñu ngi ànd ak mouvement KEP, ak tamit ndax yéen ngi xalaat jógee ko ci mouvement dem ci parti politique nag?
Ah waaw, ndax mouvement KEP dafa yaatu. Di waxuma la Latmingué prospère, xam naka. Dama na Kaolack épanoui et prospère. Xam nga new ma la Latmingué, kon Kaolack laa la wax. Kon dèjà ñun ñu ngi ci département bi, ñu ngi ci région yi, ñu ngi fépp. Waaw, yaatu na wax dëgg Yàlla, ndax boo duggoon tey suñu groupe WhatsApp nga xam ne mouvement KEP yaatu na. Ndax kenn kese mënul dara. Mbooloo mooy def doole. Liñ jot a def yëpp mbooloo moo ko def. Kon mouvement bi yaatu na, macha Allah.
Macha Allah.
Yaatu na.
Noonu am na solo, mouvement bi yaatu na. Ñu ñëwaat ci actualité yi, muy mel ni président de la République Bassirou Diomaye Faye woote na dialogue le 28 mai, waaye am na ñuy wax ne dañuy boycotté boobu la dialogue. Bokk na ci ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom dañuy wax mooy du ñu dem ci boobu la dialogue, waaye itam waa APR ñoom it nee nañu du ñu dem ci boobu la dialogue. Ma jàpp ma bëgg a xam, kaay leen ñu waxtaanee luy defar réew mi, am ñu ne boycotté nañu loolu, ndax jàpp nga ne ñu bëgg seen réew noonu la ñu war a doxalee?
Non, ku bëgg sa réew doo boycotté. Kaa ñu waxtaanee alu réew mi. Man de ku ma woon ne kaa ñu waxtaanee alu Latmingué, kenn du ma fa jiitu. Bu dee 16 heures lañ joxee heure, 15 heures damay ñëw toog place, parce que sama dëkk laay xeexal. Sama dëkk laa bëgg mu développé. Kon ku woote na ñoo la ñu defar réew mi, wax dëgg Yàlla da ngeen koy woy si, ngeen toog ngeen déglu. Su leen waxee li nga xam ne mënut a nekk, ngeen wax ne mënut a nekk. Su leen waxee loo xam ne mënut a nekk, ngeen ànd seeg moom, ngeen dóorandoo xàcceendoo. Loolu laa xam.
Macha Allah, nga xam ne duñuy def politique politicien, waaye dañuy toog ngir waxtaanee réew mi, ndax nag loolu warul nekk problème. Kon mbir mi daal mooy dëgg-dëgg ñoom ñëpp ñu waaj, moo xam opposition bi la ak pouvoir bi ak sax chef religieux yi, ñu ñëpp ñu toog pour waxtaanee réew mi nag. Léegi réew mi moom nit ñaa ngi wax ne doxul, te yow nee nga positif ci gouvernement bi bañ jëlee réew mi ak léegi, koom-koom bi dafa mel ni dafa xaw a am nu mu demee. Loolu moom xanaa ci dëkk bu dox moom dana xaw a doy waar, wala yow loo jàpp na moo waral loolu?
Waaw, man de li ma jàpp ne moo waral léegi mu ngi soog a door, commencé première année. Dara yëngatuwul, tax boo xoolee Sénégal xaalis amu fi. Man li doxal réew mooy bay, mooy doxal réew.
Bay.
Bay. Man tey su nekkoon la ma bay su baaxoon na, Yàlla baaxal na ko. Instant yi am naa bagage yu may jaay événement tabaski. Sama morom noonu, sama morom, sama morom noonu. Mais baykat yi ñoo ëpp fonctionnaire yi. Léegi baykat yi suñu amul dëgg, réew du dox. Léegi nañ jàppale baykat yi rek, ñaan Yàlla taw taw bu baax rek, ñëpp am nawet. Bu boobaa réew mi dina neex. Lépp dina yemb, xaalis dina am. Baykat su gisee lu cher yor na si poosam, ala kuli al day jënd. Mais su yoru si poosam nag du mën a jënd. Loolu rek moo tax réew mu naqari, mais du dara.
Du dara daal.
Du dara.
Macha Allah, noonu am na solo. Tey jii en tant que jigéen di yaay, yaa ngi dégg ne gaal yi itam gaa yaa ngi koy song ba léegi. Looy dénk ñi nga xamante ne bi ñu ngi aw yoon woowu?
Waa, on est des jeunes. Ay ndaw lañu, ay karawu ñuul lañu, dara jomb ñu. Man dugg si gaal rafetlu ma ko. Wax dëgg Yàlla, rafetlu ma ko parce que lu nekk xaj na si. Ndax da xaru la, jaay sa bakkan la, dara jaru ko àdduna. Li ngay jël si gaal 400 000, 500 000 di ko fay gaal, def ko sa réew nga investir fi. Boo ko investir, Yàlla bu la dimbalee di nga am lu raw loolu. Wala nga xaar yoon normal, voie normale nga def ko, moo gën dugg gaal. Dugg gaal daal man rafetlu ma ko. Du suma ambition te bëgguma benn ndaw di ko def vraiment. Rafetlu ma ko dara.
Macha Allah. Aha, noonu am na solo. Tey boo ñu doon ñaaxal ñi, ndax am na ñuy wax ne yéen jigéen ñi itam yéen ay jël xaalis yooyu di ko jox seen doom yi pour ñu mën a dugg ci gaal gi.
Waaw, bari na ñuy def jaay seen takkaay. Man sax gis naa sama benn tante bu jaay ay takkaayam.
Voilà.
Jox ko doom, waaye Yàlla da koo dimbale mu yegg, mais chance la.
Alhamdulilah.
Chance la, loolu chance la. Du ñëpp la jik. Tukki daal su yoon bu leer mooy nga jël avion, am kayit bu wóor nga tukki. Soo demee nga mën a libre, nga liggéey correctement, dimbale sa famille, dimbale sa réew. Man loolu laa xam si tukki.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye ñu gis ku mel ni Guy Marius Sagna demoon ci benn ambassade di leen wax ne xaalis bi nga xam ne yéen a ngi koy encaissé fii ci suñu doomi réew yi ba pare te du ngeen leen may visa, na ngeen ko bàyyi, bañ naqarlu loolu. Est-ce que tamit nekkut gaal yi loolu moo ko yokk, nga xam ne da ngay dem ñu laaj la xaalis benn somme bi nga joxe ko, ñu toog tuuti ñëwaat ne la mayuñ la visa, yow it nga dem dajale jiwaat? Est-ce que tamit loolu nekkul moom moo waral coow li yëpp?
Waaw, loolu tamit mën na nekk mu waral coow yi parce que neexul nit dajale xaalisam. Xamoon nan la am ba def ko pour déposer visa, mayloo ko. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk si réew mi, ñoo nekk si kaw, mën nañ dimbale xale yombul affaire yi. Képp ku bëgg a tukki tukki, ku bëgg a tukki investir sa réew, liggéey fa. Moo gën daal ñiy fitnaal xale yi ba ñuy def naka su dul noonu. Man loolu rafetlu ma ko vraiment. Waaw, ku nekk poste ba nga nekk rek na nga ko jéem a oyofal. Doomu réew mën see gis boppam. Voilà.
Macha Allah, noonu am na solo. Fi mu ne nii ñu ngi wax lu jëm ci haute cour de justice, voté nañ ko ensemble ba ñu ngay waaj a tàmbali seen liggéey. Am ñoo xamante ne bii levé nañ seen immunité parlementaire, muy ñaari député wala muy ay député. Léegi ñooñu ñu war a jàkkaarloo yoon ci xaalis réew mi, waaye gis nañ ñeneen ñoo xam ne itam ñu ngi bitim réew, ñëwuñ tamit ci réew mi. Léegi nag moom état nan la war a def ba xam ñooñu dafa leen di àtte par contumace wala dañuy fexe lu leen jëli, wala ñoom ñoo war a am jomu ñëw ci réew mi nag uy ci seen yoon comme seen yoonu réew moo leen soxla?
Waaw, ñooñu ñoo war a am jom wuy si seen réew. Ndax réew bu la wóoroo ba dénk la, liñ la dénk dafa war a fort si yow, war a nekk comme doom si yow, comme sa doom noo ko bëggee noo ko war a bëggee àllu réew mi. Man de sama xalaat mooy ñu ñëw am jom woy si seen réew, woy si justice ba li leen yoon jox rek ñu tegoo ko.
Macha Allah. Noonu am na solo. Ëllëgu Sénégal noo ko gisee, xar-xaram yim lay won, ndax jàpp nga ne Sénégal gi nar na baax ci gouvernement bi wala Sénégal gi nar na ëpp loxo ci gouvernement bi ci gën a jub waaye gën a tege ci yoon? Ban jàngat ngay gis ci loolu?
Waa, di ko rafetlu rek, gën a jub, gën a tege si yoon. Parce que am nañ yaakaar si ñoom. Am nañ yaakaar si ñoom, seeni discours. Soo ko dégloo am nga yaakaar si ñoom. Ñu yaakaar lañ am, Yàlla mooy mottali. Dañuy ñaan Yàlla yal na yéen bi oyof si ñoom ba ñu yéene bu ñu am si Sénégal wax ko askan wi dégg ko. Jéem a matal loolu, yàlla na ko Yàlla def, la loolu lañ leen di ñaan, yéen bi oyof si seen bopp.
Amiin, incha Allah. Macha Allah, noonu am na solo. Ma fàttali mbokki ne yéen a ngi ci seen émission Wax lu leer, ñi am ci Amy Gueye di waxtaan ak moom ci actualité bi mu bokk ci mouvement képp. Muy mel ni sa leader di Andel Kitane am na fi décoré buñ ko fi décoré woon, ndax mën nga ñu ñëwaatal ci loolu?
Waaw, am na de, yàggul sax demoon naa teewe ko. Programme bi avant ñu koy def yëpp dem naa si Dakar man ak moom. Dem si ay réunion Kaolack man ak moom. Guddi googu man fekkee naa ko, dem naa ak sama délégation, rafetlu ko trop. Tous les adjoints maires du Sénégal décoré ko, macha Allah. Tëgg ko tëgg bu neex, jox ko prix bu baax, wax dëgg Yàlla kontaan si ñoom ñëpp di rafetlu. Su nekkoon liggéeyam rafetul, jubul, yaakaar naa ne ay maire wala ay adjoint maire yu baree bari dañ ko defal li ko def keroog. Wax dëgg Yàlla, xawaare bu neex, jox ko li bu baax, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñu kontaan si.
Bu pare def ko seen porte parole.
Waaw, billaay, porte parole. Mënu wax lépp sax parce que aw ma habitude di wax si micro. Waaye xam naa daal keroog la ma fa gis man am naa si moom yaakaar te loolu doy na ma. Te sag la si nit booy àndal nit ñi koy sagal. Si sa wet loolu la si war a kontaan. Keroog bés boobu moom wax dëgg Yàlla kontaan naa trop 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 bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Parce que man nag 3 fan ñu koy def.
Macha Allah, noonu am na solo. Mouvement képp, ndax Latmingué wala commune bi yëpp am ngeen fa ay responsable, ndax tamit ñëpp xam nañu mouvement képp ne ki ko jiite fii la samp baax baasam fii la nekk?
Waaw, si commune bi yëpp, département bi sax laay wax. Ndax man mi di wax ak yow, amul ànd fu muy dem di ma bàyyi di may des ginnaaw. Mosuma wër commune de Latmingué, mais si élection yi passé, wër naa commune de Latmingué. Fu nekk dem naa fa, mouvement gépp nga fa. Wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom, fépp la, fépp la nekk. Waaw.
Macha Allah.
Ñu ngi waxtaan, ñu ngi teg suñu projet pour ëllëg, incha Allah.
Yéen a ngi teg seen projet pour ëllëg. Tey Amy Gueye, lan mooy ambition ci politique? Lan mooy ay mébétam ci politique? Lu muy xaar moom ci jëmmi boppam mu réaliser ko ci politique, mu jaare ko ci yoon boo xam ne politique dañ naan lii moom ci ayuk Amy Gueye ci politique la suma koñ amee lii wala la kii amee la waa.
Waaw, foofu moom dinaa si wax du lu yem rek. Parce que lu jot rek yemb. Parce que comme que tollaguñu fa, mënuñ, dañu am yéene bi rek, te dañu am yéene te Yàlla du dogal. Mais bés bu ñu nekkee dara si politique, ñu ràññee ñu si, ñun suñu waa koñ xam nañ ñun ñooy ñan. Parce que man lépp lu ñu ut su mbaaleem rek, man bokk naa, def naa si. Lépp lu jigéen di ut, groupement di am fii mba Latmingué si commune bi, man sama toogee la waa mbaaleem dinañ am. Sama waa dëkk dañ am. Loolu moom t'inquiète, bu si am benn xalaat. Du ma nangu dara di sonn, di daw, di bàyyi sama njaboot pour politique, pour sama dëkk dara ñëw mooy wàccaare ay bara toog, du ma wutal sama waa dëkk dara, non.
Day xaw a
Bëgg naa jigéen ñi avancé. Bëgg naa projet yi gën a dox, surtout ma maraîchage. Man dama bëgg maraîchage, dama bëgg mbay. Waaw, si maraîchage moom bëgg naa jigéen ñi yëngu si bu baax a baax a baax, am ay poste yu baax yu élevé, waaw, vraiment.
Macha Allah, noonu am na solo, bëgg nga yoon yu baax. Waaye itam njàng mi itam, boo xoolee ñu ngi ci njàng mi ren, xaw naa dalandeegu man seetloogu ma manifestation yu bari wala grève yu bari, parce que njàng mi tamit ban jàngal nga def ci loolu? Def naa côté bi moom mën nañoo salee ne moom baax na.
Waa, côté bi moom baax na, ñu ngi sant bu baax si xale yi. Ren benn grève amul, déggum ko fenn. muy Latmingué, muy ailleurs.
Man dégguma ko.
Dégguma benn grève, wax dëgg Yàlla jàng bi baax na, professeur yi ñu ngi jàngale bu baax. Moyen di dis ba baax na. Xanaa kay parents yi wax seen di doom rek ñu gën a góorgóorlu, ndax léegi ku jàngul perte nga. Su ma ne man élève première laa, kenn du ko gëm. Ba ma gisee femme de ménage laa doon, maa ngi togg, maa ngi yekk, maa ngi bale, lu ma mujjee couturière. Métier la sax, doonte métier la, mais tamit sama suñoon sama njort ëpp foofu. Kon xale yi nañ jàng, ku jàngul instant yi perte nga.
Macha Allah, noonu am na solo, ko jàngul perte nga. Waaye itam boo xoolee itam ñu ngi ci réew moo xamante ne bi jàmbat yi bari na ci côté wàllu woo fëgg rek am na ñu fay jàmbat. Tey boo doon dénk nit ñi, gouvernement bi itam boo leen doon dénk, lan lay doon ba xam dañoo war a topp rythme bii wala lan? Parce que boo xoolee li ngay dégg mooy ay levée immunité parlementaire, ay jàpp nañ diw, jàpp nañ diw. Est-ce que jotut ñoom ñu gën a gaaw ci seen liggéey, bàyyi justice moom mu nekk ci li mu war a nekk?
Waaw, ñoom dañoo war a bàyyi justice ñu nekk su lu nekk, ñoom ñu dem liggéey seen réew. Ndax boo toppee justice benn instant sa liggéey da lay rëcc. Te askan wi topp soxla nañ ku leen faale, ku leen toppatoo, ku leen yëg. Ndax bu nekkee da nga topp justice rek, da ngay fàtte yow li nga war a def. Voilà, ndax liggéey bi des na daal, taxaw bi des na de, taxaw na de. Justice dëgg la, baax na si réew, mais tamit am na fu mu yem.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon ñu ñëwaat ci njaay mi, mën nga ñëw gën a présenté waat bagage yi nga xamante ne bii am nga ko rek. Bu ko defee mooy xam naa débat bi nag des naa neex, ndax xam naa yow moom daa mel ni bii mooy sa yoon wu njëkk.
Waaw, bi mooy sama yoon bu njëkk.
Waaw, mais dinaa la yónnee yenn émission yi nga déglu ko bu baax a baax. Yow war nga dem fu ne incha Allah présenté fa li nga xamante ne bii moom mooy képp. Kon mën nañ ñëwaat ci yi nga xamante ne bii yaa ngi koy yëngu rek ak yi nga xamante ne bii yaa ngi koy waajal itam te ñëwagul, incha Allah. Bu ko defee nga waxtaan ci ak mbokk yi incha Allah.
Xam nga sànq nee naa la wax yombul, te man li ma gis ni duma tawuma habitude, awma habitude wax ci micro. Dinay dem ni mais du may wax.
Dëgg la. Waaw, mais mu ngi rafet nag.
Waaw, su taaroo rek macha Allah ci yow la ku di kontaan rek bu baax a baax. Tendance bi moom ren méttiwul. Cherul cher boobu noonu. Jipir moo fi xew, Getzner, bazin riche. La fa yaa xewoon na, mais ñu amul doole ñu ngi koy def parce que amul yaay nàmp maam.
Ndeysaan.
Choix yooyu ñoo xam tissu daal. Sañse bi daal cherul, méttiwul wax dëgg Yàlla.
Mais jasneer kii bazin riche moom dégg naa wàññeeku na léegi.
Waaw, wàññeeku na bu baax a baax a baax sax.
Waaw.
Wàññeeku na bu baax.
Léegi jasneer moom lu tax du wàññeeku?
Getzner mooy bu baax bi. Getzner wàññi dafa yéeg sax instant yi ren. Ren mu ngi si 12 000 la taxaw, te daaw sax man jënd naa ko mooy de 10 000. Te ren mu ngi si 12 000 francs.
Baax na, bu la neexee mën nga wax prix yi ba nga xam ne yow ku la war a day gën a yomb, bu la neexee itam mën nga bàyyi noonu ba gaa yi ñëw rek.
Waa, prix yi mën nañ ko wax. Getzner original 12 000 lañ koy jaayee. Ñu ngi jaayee comme tissu bi ma téye nii, lii jipir la. Jipir 4000 lañ koy jaayee. San am na beneen jipir yu gën a cher 4000 bi, mais fii bu 4000 bi la ñuy am habitude di ko jaay. Bazin riche ñu ngi koy jaayee 3500, 4000. Ça dépend si client bi.
Vax itaget 1000 francs pour jigéen ñi hôtesse, vali tamit 500, 600 pour jigéen ñi hôtesse.
Mooy yi ñu toggee añ yi quoi.
Yi togg ay waa xëy bi daal suba si. Ren daal méttiwul, ñaw yi tamit cherul, 8000 la commencé wàcc.
Waaw non. Ah, ñaw yi ah.
Waaw, ñaw yi 8000 la commencé wàcc, ñawu góor 7000 wàcc.
Ok, macha allah. Kon numéro boobu képp ku ci woote rek incha allah moo xam loo bëgg rek da nga koy mën a am.
Cherul. Fii mooy bitigu Imam Assane, soppee Imam Assane, cherul, baax yaay waaw.
Macha allah, fii may bitiku Imam Assane Cissé.
Macha allah, waaw Cissé, waaw, baax yaay.
Kon Yàlla na ci Yàlla def barke boobu.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Kon xam naa ñu bañ la téye lu yàgg rek, kon ana loo ciy dolli rek bu ko defee ñu tëjee ko jotaay bi.
Waaw, lu ma si dool di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa réew mi jàmm, surtout waa dëkk bi muy Latmingué, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi. Rafetlu naa ko trop, wax dëgg Yàlla, feccam liir bu neexee nday jaa jàpp sa mbagg ya. Surtout suma ñaari waajur ñi nga xam ne ñoo ma bàyyi may dem di liggéey, ndax jigéen bu sëyul yenn yi moomu ko. Te wax dëgg Yàlla contrôle ma benn yoon, ñi ma bàyyi ak sama liberté may dem fu ma neex.
Ndeysaan.
Confiance boobu man damay ñaan Yàlla, Yàlla mottali loolu. Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Amiin, macha allah.
Yow it kenn du yow si man, yow sama xarit nga, sama nit nga.
Yow sama ki yow sama lépp nga.
Xam nga nit ñi xaritu tey lañ xam, xamuñu xaritu démb.
Ndeysaan,
Yow lu ma jaaree nga jënd.
noonu la.
Bu weeru koor jotee li ngay jënd si man pour jour, su ma amoon keneen ku mel yow mën naa na sama bitik bi fees na. Su ma jaayee caagri yaay jënd, su ma jaayee bisaab bi yaay jënd, su ma jaayee ginaar macha allah yow yaay jënd.
Ndeysaan.
Te yow kenn nga si man.
Ndeysaan, noonu la.
Di la ñaanal wér ak wérle, gudd fan wu bëree bëri, xam-xam bu yokk ba nga yëg ko macha allah.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Danga ne bàjjen mën nañu jaay, kon mbokk lañu. Waaw, te mbokk àllu Yàlla dañ koy suuxat.
Wallaay ndeysaan.
Te sama diggante yow gis naa ne yaa ngi koy suuxat. Tey su ma taxawoon si mbedd bi ne Malick Sall sama nit la, kenn du ko gëm, parce que jëfuñ ko si biti, dañ ko jëf si xol.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te wax dëgg Yàlla loolu des si xol, des na si xol yi daal.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Te li yomb, li nga ma defal ni yomb vraiment, aw ma sa fay.
Noonu la, waaye am na yeneen tendance yu ñëw itam xanaa ne moom.
Waaw, am na yeneen tànn ci tissu yi xew bari na, différent ñoo xew.
Waaw, mais yow moom am na yeneen yooyu indiwaat.
Waaw, da wa indeeguma sax parce que yi fi lañ nekkoon. Xam nga rek lal mee dafa toj temps yi, soo waxee ñu ne ñetti caabi, ñetti caabi, ñetti caabi.
Waaw.
Moom laa doon xaaranteku d'ici le 15 incha allah.
Nga doon xaar, waaw.
Am na benn projet bu may xaar le 16, su ma si jotee incha allah 17 ma wuti bagage bu soobee Yàlla. Xam naa à partir de 17 moom bagage yi dina ñëw bu soobee Yàlla incha allah.
Incha allah, incha allah rabbi. Aha, noonu am na solo. Kon kontaan nañ yow it ci taamu gi nga taamu cabinet Tawfekh. Ñu sant la, gërëm la. Xanaa nga wax sa gaay rek ñu abonné ñoom tamit yokk ñu doole incha allah.
Yàlla waa gars yi abonné leen cabinet Tawfekh, képp ku ma suivre nga abonné foofu, ndax Malick Sall nit ku baax la, ndax lii publicité laa ko mën a tuddee, ndax lii nit ku baax rek moo ko defal nitam.
Ndeysaan.
Donte awma bagage, am nga yéene bi ñëw waxtaan ak man sama jaar-jaar, sama dund, sama lépp. Wax dëgg Yàlla sant rek ak ngërëm laa koy def. Dama koy yéex a comprendre sax, mais su ma xamoon nii lay demee man dinaa ko gën a waajal, gën a rafetal kàddu yi. Wax dëgg Yàlla danga maa bett, ndax démb si heure bi nga ma woo di ma ko wax.
Ndeysaan, wala lépp rafet na wallaay.
Wallaay wallaay, su yàqoo rek xamal ne si man la. Yàlla muy jubal rek, Yàlla ñu jubal rek incha allah.
Amiin incha allah. Di wax àndal itam émission bi mu ñu diggoon itam ñu ngi koy xaar incha allah.
Àndal waa incha allah, waa dina ñëw bu soobee Yàlla, dina ñëw, waa dinañ ko toppatoo bu soobee Yàlla incha allah.
Ah, comme teg nañ ko sa loxo incha allah. Incha allah, macha allah. Kon ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi seetaan.
Waa jaajëf rek cabinet Tawfekh, kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax, ndax lii yombul. Def déplacement, dérangement ba sama boutique di waxtaan ak man sama jaar-jaar, te xam naa waxuma leen lépp sax parce que xaw ma woon daf may nii la lii lay émission bi di demee, ndax man awma habitude du suivre yenn yi, ndax activités yi ñoo xaw a bari tuuti si man, loolu moo tax.
Macha allah. Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Mais yoon yemul si benn, beneen yoon suñu fi jaaraatee rek dina gën a yem, gën a leer bopp nit ñi, ndax xam naa ne Amy Gueye fi mu jaar bari na, tax ma loolu mënu ma ko wax.
Incha allah. Incha allah. Ndeysaan.
Voilà loolu la, waaye Yàlla baax na te bari na sutura, nañu yaayal Yàlla dimbale ñu, sant ñëpp, gërëm ñëpp, te gërëm sama papa bu baax, sama xarit Jim Gueye.
Macha allah. Ndeysaan.
Danga naan sama rak sama mag la, du sama papa.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ku ma jàppale la, jàppale samay doom bu baax a baax, maa ngi ko ñaanal gudd fan ak wér.
Macha allah. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Barke Cheikh Tidiane.
Macha allah, jërë ngeen jëf mbokk yi doon seetaan chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Tey dañoo ñëwoon rek ci émission wax lu leer, ñëw wan leen place bi nga xamante ne bii lu waay bëgg lu rafet fii ngay ñëw sañse nga ko bëgg a dégg daal na ñëw seet si Amy Gueye incha allah rabbi. Numéro baa ngi noonu di affiché ci baawa écran bi. Di leen wax yéen ñi nga xamante bi itam bëgg ngeen lii, man ngeen jokkoo ak ñun ci sunu numéro 33 888 80 22 wala 75 101 86 84. Da ngeen jokkoo ak service commercial bu cabinet Tawfekh TV. Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra bi, waaye moo ko monté. Jox leen di daje beneen yoon ci seen beneen numéro.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.